Waaw, coow lii daal dégg naa si ñaar. Kenn ki daa goox am mer denc ko di xaar bés bu rafet ngir mën koo fésal. Luy loolu, maanaam at yi ñu jógee réew mi yëngu woon lool ci politique ak fitna yu bari. Dafa am ñoo xam ne nit ñu sooboo woon ci politique bi, di ci sonn, di ci def, di ci wax. La leen ko yóbbee woon mooy gëm guñ gëmoon ne bés buñ fi jëlee li fi nekkoon teg fi lii fi nekk tey, danañu songu kilifa diine yi, danañu songu tariixa yi, nasaxal leen, néewal leen doole, xeex leen. Am na ñoo xam ne dañ ko daan wax, nëbbuñ seen bopp. Am na ñu ko wax, waxaat ko ay yoon. Am na ñu ko waxul te làmboo ko. Bu dee nag mbir mi boobu ba léegi gisuñ ci doxin wi ak li ci kanam ne loolu ñu yaakaaroon noonu lay demee, day mel ni yaakaar tas na. Am na ñoo xam ne yaakaar ju tas jooju moo leen yóbbee mer muñ denc, xaaruñu lu dul bés bu rafet ngir mën koo génne. Moo tax da nga leen déggaat ci yeneen ak yeneen yu ni mel. Wax jooju nag yàgg naa cee wax ak nit, di ko wax ne loolu ku ko yaakaar, am na ñoo xam ne dañu wax ne bés buñ fi tegee lii danañ def nangam ak nangam ak nangam. Dama daan wax ne loolu ku ko gëm rek mooy sa dëgg-dëgg yow xamoo mag ñi ak seen liggéey. Ku yaakaar ne réew mi man nga fee fal ku xeex ak yoon yi fi nekk, sëriñ si fi nekk tey dox ci njubug lislaam, di dox ci lu leer, ku yaakaar ne nguur mën naa falu fii xeex leen, néewal leen doole, xamoo li xew. Ñooñu bu dee am na lu leen mën a néewal doole mooy ànd ak nguur, jaxasoo nguur, lépp paccoxoo, kenn du xàmmee lii ak lee. Loolu rek moo leen mën a néewal doole. Waaye nguur gu falu bëgg leen a xeex, yaa leen dëgëral, yaa leen yokk doole. Nguur gu maandu ci ñoom it bàyyi leen, yaa leen dimbale, yaa leen yokk doole. Ñaareel bi ci coow li mooy koo xam ne moom kuréel gi mu askanoo ci diine, dafa am ñoo xam ne seen diine dafa leen a jege, dafa sax ci seen xol, lu ko laal rek dañuy yëngu. Loolu am na ci kuréel yëpp. Xam nga lislaam tey jii amul benn jullit bu mën a nekk ci lislaam tey te bokkoo ci aw yoon, tuddee ko tariqa wala nga tuddee ko jamaa wala nga tuddee ko xaraka wala beneen tur ci xeeti tur yooyu, waaye faw rek nga bokk ci kuréel goo xam ne day am kilifa, am aw doxinam, am aw turam, ay nit bokk ca di ko liggéeyal ngir jëmale ko kanam, am ñu fa nekk sàggan, am ñu ko weddi nekk ci leneen. Lii benn jullit mënu ko rëcc tey. Wax naa ba tey, bés buñ ne woon nañ lijjanti lislaam ji, ana waa kuréel sàngam, waa kuréel sàngam, ba kuréel yi jeex, ñu ne ana ñi bokkul ci benn kuréel, dañuy taxaw ne ñu ngi nii, ñoom seen kuréelu bopp lañ. Loolu rek ab kuréel la. Ñàkk bokk ci benn kuréel rek, loolu ab kuréel la. Bu kuréel doon fukk, soppi nga 11. Léegi nag am ci jullit ñi ñoo xam ne kuréel gañ bokk lu ko laal rek daf leen di yëngal. Am na ci coow li yi ngay dégg ñoo xam ne da ngay yëg ne déggee nañ ci waxi jëwriñ ji ne doyadal na, soofantal na, ŋàññi na seenub kuréel. Loolu moo leen naqari, moo leen waxloo. Waaw, loolu nag lu ñëpp mën a nangul nit la. Xanaa la ca nekk rek mooy am na ku fi nekkoon jëwriñ, doonte nekkatu ko léegi, yàgg yëkkati ay kàddu jëmee ci ay kuréel ci réew mi, doonte kàddu yee ya ca ëpp booba faloogul. Bim faloo it ay coow topp na ci. Wa ala kullin, ña ko daan tàccu ak di ko dëggal, di wax ne moom daa ñeme dëgg, li muy wax noonu la, di ko ca soññi, ñoom ñooy songu jëwriñ ji tey di ñaawlu waxam yi. Loolu nag lu doy waar la. Bu dee nit day taxaw, waaw, parce que kii may wax yéen a ma gën a xam ñaata yoon la fa yëkkati ay kàddu yu ñaaw, tudd ay kuréel moomale leen ko, di wax ne réew mi ñi fi gën a nangam, gën fee nangam ci ay safaan, melokaan yu bon, kuréel sàngam lañ bokk. Te Yàlla xam na ne jamono ji muy wax loolu, bu xamee ñu mel noonu bokk ci kuréel boobu it, xam na ñu ko gën fuuf moom ci lépp.
bokk ci kuréel boobu. Moo tax dafa am loo xam ne tooñ rek la tudd ak fu mu mën a bàyyi ko. Koo xam ne nag mënoon ngaa tàccu kàddu yooya, mën a dëggal borom kañ ko, dëgg-dëgg jaaduwul tey nga war a ñaawlu lii. Nit du taxaw sa pegg yëkkati bërigo jëmee ci nit nga ne askay lii mu def baax na. Foofu mu taxawoon keneen taxaw fa yëkkati kilo jëmee ci yow nga ne tey àdduna tukki, lu tax mu jëmee ci man kilo bi? Loolu dëgg-dëgg sore na ak maandu. Beneen bi da nga dégg ci wax ji ñoo xam ne dañuy profité, xam ne dañuy bëgg a fayu, waaye fayu dafa war a jëm ci aji tooñ ja. Bu dee jëwriñ ji toog na ak kilifa wax loo xam ne yow dafa laal sa kuréel mu metti la, waaye fayul ci moom nga delloo ko ay waxam. Waaye am na ñoo xam ne niñ tontoo jël nañ wax ja def ko saaga ba noppi jël saaga yu jëmale ko ci ñeneen. Moo tax daal jullit ñi dëgg-dëgg sori nañ. Ku natt sa bopp xool sa diggante ak sa borom da nga yëg ne sore nga lool, waaye maandu jafe na lool. Nit tooñ la, sa muñukaay mayu jeex na, nga war a tontu, war a fayu, waaye fayul ci moom aji tooñ ji. Waaye profito tooñ yooyu di saaga koo xam ne jotewoo ak moom dara, loolu beneen tooñ la goo xam ne jullit bi bàyyi xel diggante moo Yàlla boromam war na ko wattandiku.